Bismillah. Waxoon naa leen na wuré wa dem na kang day te jàpp leen ne nag lépp mu leer, léppay leer de, maa la ko wax. Enquête yéene kaay ne setal xaalis boo xam ne bu salte la day, blanchiment de capitaux. Waaw, CENTIF gi lée daal dinay jug nag, songe na de à l'offensive. Dama ne la gis nga waa CENTIF googe, waaw, daal dina ñuy jébbal nag ay rapport yoo xam ne day jàpp na ay doomu aadama de ci ay koppar yoo xam ne dañu koy dugalante te xel tey ca lool lool lool, di ay transaction suspecte. Waaw, dama ne la gis nga CENTIF gi lée daa mës di liggéey de. Justice ci boppam kay moo dul woon def li ko war. Waaye déet waay, ah kay, te nag jàpp leen ne gis nga bu tur yi génnee day loxo daal di dar kon gémmiñ. Waaw, Libération yi ne kaa ne benn ngi ni lée coowal titre foncier 1451 Erba. Dama ne parquet financier boobee, waaw, daal dinañ cay dugal nag waa Division des investigations criminelles di waa DIC. Maa la wax li, dama ne la am na benn enquête boo xam ne day daal dinañ koy ubbi ngir wàllum njuuj njaaj la, escroquerie, abus de confiance, tapale, faux et usage de faux ak setal xaalis boo xam ne kon bu salte la, di blanchiment de capitaux. Dama ne la xaalis boobee, waaw, toll na ci 94 ci ay milliards yu toftal kon 783 ci ay millions ak 70 000 laa lay wax ni lée di 94 milliards 783 millions 750 mille francs. La ilaha illallah. Gis nga ñi nga xam ne nag ñoo doon seen maam ji lée ndem si Yàlla mbëggur meng, waaw, ña ngay constitué wu nag partie civile. Maa la wax lii, dama ne la gis nga coowal 94 milliards yooyee, ah, léegi mu leer. L'Observateur ne waaye coow li nga xam ne tam moom moo xañ kii di Ousmane Sonko ay élection présidentielle day léegi mu leer. Yëral yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne coowal 29 milliards ya, waaw, ay terrible révélation bu rapportu IGF ba. La ilaha illallah. Sonko ak Mame Mbaye Niang, waaw, dama ne leen kayit ba, document ba day génnee na dëgg gi nag. Dama ne la gis nga Mame Mbaye Niang mi lee, waaw, lan la ca dox ak lan la ca wax, rôle ancien ministre ba. Dama ne la parquet du pôle judiciaire financier gi lee, waaw, nee na ca saraax. La ilaha illallah. Mamina Dafay bu Prodac, Ibrahima Cissé bu Prodac, jàppal ne nag ñoom ñaar ñi lee lañ jàppagum de, waaye des na. Waaw, nekkul na ñoo koy mujjee de, déedéet. Yéene kaay Youssou Ndour gi ne ay waay, yéen ñi ngi dénkoon, kaay leen reddition des comptes. Waaw, am na ñaari DAGE yoo xam ne day parquet financier ba teg nañ leen bët laa la wax, ci ay enquêtes yoo xam ne kon dañ koo def. La xew doy na waar. Mansour Faye day meeru Ndar, waaw, nee na li xew doy na waar ci subateel. Yéene kaay Mansour nee na j'ai peur, j'ai peur, man daal tiit naa, waaye tiitu ma nag dee ndax damaa ragal, déedéet, damaa tiiti sama réew laa la wax. Mansour Faye ne waaw. Mansour Faye nee na ñi nga xam ne dañ leen a dénk ni lee xamuñu dara, ñu bëgg a taafantoloo nag, ñuy def lu leen neex. Kii nga xam ne daanaka genn wàll Yàlla la maar di taali moo leen yónni. Yéene kaa gi ne moom suba teel, waaw, gis nga blanchiment de capitaux yooyu, ah, lu ëpp 13 ci ay milliards, ab gérant wu benn société SUARL mandat de dépôt nañ ko de, maar di taali. Te gis nga moom Mahmadane Sarr mi lee nga xam ne dañ koo teg loxo, waaw, nee nañ bi laay du ca dara. Waaw, genre intermédiaire la woon rek, nga xam ne dina am ay nit ñoo xam ne day dinañ mën nag di rëcc kon wàllum justice bi lee ak lempo gi. Farba Ngom mi lee, est-ce que dana rëcc kon kii di justice bi? Ubbil Révélation yéene kaay nañu en tout cas lañ koy toppee daal toll na ci 125 ci ay milliards. La ilaha illallah. Waaye gis nga waa APR, ah, nee nañu du ñu bàyyi Farba noonee de, déedéet. Leeral Info ne waa APR kay jóg nañu taxaw, nee nañu jaay doole gi nga xam ne kon waa Pastef dañ koy jaay doole ni lee, loolee duñu ko nangu. Ca jamono jooje Réew mi Quotidien nee na Joomaay day liggéey la tal, ma nga ca wàllum transport ba démb ca conseil des ministres ba la dem ngeeg dikk gi ci jéeri ji, ci jaww ji ak ci géej gi. Waaw, président Joomaay day ay coppite yu doy waar moom la ci indi laa la wax. La ñu war a indi kay mooy lan moo tax ba médecin pharmacien yi lée di gàddaay di génn réew mi? Xanaa ay salaire yu bon, toroxtaange ak coono, ay lenteur administrative ak yeneen ak yeneen sax. Évidence yéene kaa ne en tout cas njiitu réew mi day kontaanul de ci lu jëm nag ci wàllum liggéey gone yi lée, xëyu ndaw yi. Waaw, Bassirou Diomaye Diakhar Faye moomee moo taxit soppi na tur yo xëyu ndaw yi day. L'informateur yéene kaay nee na soppeeku na léegi nag tudd emploi des jeunes. Ca jamono joojee am na ñoo xam ne perte nañ seenu liggéey, toll na ci 800 la Dakar. Waa yéene kaay ko wax, waaw, ndax base militaire yi nga xam ne kon nañ leen fii jëlee nañu ñibbi. Le Public yéene kaay ne Mansour Faye day taxaw na, nee na duñ sànq seen parti bi de, déedéet. Source aané en tout cas procureur daal mi ngi doxal, Mansour mi ngi tiit. En tout cas rapport d'activité wu CENTIF gi lée, waaw, waaye yow musiba mbaaba kumbay ëpp na lu tolloo 138 ci ay dossier yoo xam ne kon CENTIF càmbar na ko kon ci 2023 bi laa la wax. Waaw, bokk na ci 43 yoo xam ne kon jébbal nañ ko procureur, 35 dossiers yoo xam ne kon 2022 jébbal nañ ko procureur. Xoolal tappale fraude rek 473, infraction fiscale pénale 41, ay infraction yoo xamante ni nii kon maar day taali ci lu jëm ci wàllum change 33 ak yeneen ak yeneen sax. Tojaangee bari. Mansour ne j'ai peur.
Waaw, Mansour lan lay tiit? Critique yéene kaa ne en tout cas APR daal ma ngay organiser wu. Le Point Actu ne Amadou Sall di doomu Marème Faye Sall day ak Macky Sall, bu yeboo ñu waaj mar di taali. Dama ne la bu yeboo mu waaj laa la wax. Waaw, ci lu jëm nag ci wàllum 13 milliards yii, parce que Mahmadan Sarr nee nañu diggante 2020 ak 2023 encaissé na lu ëpp kon 13 milliards ci ay contrat yu tey xel diggante ma nguuru Sénégal gi lée. Te doomu président Macky Sall bi lée ñi ngi koy tuumal de ne gis nga 2018, waaw, jaay na fi ay V8 yoo xamante ni nii day dédouané wuñ leen ci ay téeméeri téeméeri millions laa la wax. Patron wu Lansar gi lée, Lansar Oto, Mahmadan Sarr, waaw, doomu Mbay Sarr la, PDG Sénégal Tour. La ilaha illallah. Terminé yéene kaa ne waaye Farba Ngom moom bu dee complice la, waaye léegi nag ana acteur ya ña nga xam ne ñoo ko doon yónni. Mansour ci laas de j'ai peur, j'ai peur daal, j'ai peur. Waaw, moom lan lay tiit? Vox Populi ne xanaa li waa APR di ñaxtu nee nañ jaay doole daal la nguuru Pastef gi lée daal di nekkee. Yëral Vox Populi nañu démb ca conseil des ministres ba day ginnaaw impôt, waaw, douane ba yëngu na. Colonel Babacar Mbaye remplacé na colonel Mbaye Ndiaye ca direction générale ba. Yéene kaa gi ne ay dëmboo day lu tolloog 5 milliards ak genn wàll, waaw, la génnee laa lay wax ni fas yéene ko financé. Waaye ay da dee làmmiñam dee damul ci poosam gay ndeg ba wol gi rek. Nee na ci réseaux sociaux yi nga xam ne nag moom maanaam moom lañ koy attaqué di xam le ne wàllum parparloo lay def ak lu ni mel. Waaw, ñaari mbir daal moo ca mën a am rek: am ñoo xam ne dañoo comprendre dul wala yor ay xel yu bon. Nee na kumba am ndey, kumba amul ndey amul ci DER bi lée. Plateforme baa ngi nii, loolu koy ku fa dugg di nga gis lépp. Walf Fadjri ne financement de projet, waaw, DER bii nga xam ne kon moom la ay dëmboo jiite day 5 milliards 600 la ñu génnee ngir mu financer lu tolloo 8667 projet laa la wax. Te gis nga ci 2025 bi lée, waaw, ay dëmboo jëg DER danañu génnee lu tolloo 11 ci ay milliards laa la wax. Le Quotidien yéene kaa ne Farba day maara day taali dugg ne rubba. Walf Fadjri ne moo taxit waa APR jug nañ de. Les Échos yéene kaay ne coowal Farba bi xanaa xamoo moo yee waa APR. Waa ana Amadou Ba moom du yeew. Yéene kaay Cheikh Oumar Ndaw gi ne en tout cas Lat Diop day Amadou Ba ak ñamoo àndaloon dañu koo ba de maara day taali. Du Amadou Ba, du kenn ko bokk ci nouvelle responsabilité moo seeti kon responsable politique bii dëkk ca Guédiawaye laa la wax. Mais num Aliou Sall kese moo jékki-jékki di laajte Lat Diop mi ne ci lan la ne. Même Macky Sall mi nga xam ne Lat Diop nekkatul ak moom sax day laajte ay information ci Lat Diop. Walf Fadjri ne wàññi ndaataa talax gundaa ndaat ak noos gi ñu nekkee ci nguur gi lee, waaw, Ousmane Sonko day daal dinay song nag tukki nag voyage yi ca bitim réew, song na ko de ginnaaw ba mu songee kon Mauritanie googe ci visite bu am solo. Yëral yor yor yéene kaay nañu wisitu Ousmane Sonko ba ca Mauritanie day mission ba daal ndam rek, ndam rek, defaraat diggante ñaari réew yi lée, signé tamit ay accord stratégique ci lu jëm ci wàllum napp gi, énergie gi, infrastructure, kaaraange gi, wàllu màngaan gi lée di mbirum immigration. 24 heures yéene kaay ne en tout cas président Diomaye démb ca conseil des ministres ba day song na wàllu dem géeg dikk gi de. Maa la wax lii de, transport bi kay saf na ca sàpp. Nee na danañu ko càmbar de, li jara càmbar kay. Direct News nee na waaye yow Tabaski Ngom mi lee xanaa dafa am ñu koy protéger. Inspectrice su trésor la, détournement de 734 millions ca commission de régulation du secteur de l'énergie. Waaye déet waay, madame Tabaski Ngom mi lee yéene kaa gi nee na 734 millions lañ na moom la génnee ca kees ya. Xanaa ndaw si kon ab intouchable la. Kan moo ne ca ginnaaw? Yéene kaay Pape Jogoy Fay bi ne lu mënta xew daal ministre Moustapha Diop, waaw, nee na day porter plainte laa la wax. Les Échos yéene kaay ne moom Tabaski Ngom moomee, waaw, commission de régulation du secteur de l'énergie googe mi ngi koy topp nii de. Enquête ba kay dénk nañ ko dig laa la wax. Koppar ga toll na ca 770 millions. Allahu akbar. Dem naa ca làmb ja, Tribune Sport ne dama ne diggante Gris Bordeaux ak Zarko, waaw, Malick Ngom président CNG beeg waa CNG day lañ ca am de toll na ci 3 millions mu waay. Waaw, lii moom bëri na di koppar ga dee ak lu mu bari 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 bari. Bu leen fàtte ne suul gaz du ko teree xeeñ dawi taxulaa rëcc, ndax Sonko Jomaay te Jomaay mooy Sonko. Boo paree ma ne la alaaji tëjal mooy Sonko.
Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku tëb jóge ci xal wala fi nee nañu na nga wogo suwaate xam ne dese na la weneenu tëbin. Coowal Prodac li ak 29 milliards yi ñu ci wax wu niwaat na. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Yu garaaw yi nekk ci rapport bi Inspection générale d'État def ci mbirum Prodac yi la ñu yéenekaay bi xëy di waxtaane. Ma nga ñu cee yeggee li ñu jàpp ne mooy dëgg te document bi wax ko te mu dox ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Moom ancien ministre bi di Mame Mbaye Niang ak rôle bi mu am ci yëf yi, parquet bu pôle judiciaire financier bi ci réew mi ak li mu namm ci dossier Prodac bi, lu ci nekk L'Observateur mi ngi ñu koy xamal ba di ñu xamal sax ne Mamina Ak Ibrahima Cissé xëy na ñoom la ñu tegagum loxo ci dossier bu Prodac bi, waaye du ca yam, dinañu déggaat ci fan yi ñeneen ñu ñu jàpp. Libération nañu noonet la ñu ko nar a déggee ci coowal 94 milliards, ndax mbiree jugaat na. Parquet financier gàddu na dossier ba ba sant ci alkaati digg ñu lijjantil ko ko. Division investigation criminelle ubbi ci enquête ak tuuma escroquerie, abus de confiance, faux, usage de faux ak blanchiment d'argent gu toll ci 94 milliards 783 millions 750 mille francs CFA. Ndem si Yàlla Mbëggur Mbeng mi ñuy wax ne moom moomoon terrain titre foncier 145 R, Libération nee nañu ak njabootam fas nañu yéene taxawee taxawaayu partie civile ci dossier bi. Dossier beneen bu yéene kay xëy di waxtaane mooy dossier bu Farba Ngom. Bokk ci ñoom journal Quotidien mi bind ci xëtamu njëkk Farba à la gomme, maanaam moom député Farba Ngom gaañu ñoo ngi ciy pexe ngir faase ko ci Assemblée nationale. Commission bi ñu koy sampal suba la ñu koy taxawal. Waa APR it yéene kay bi nee nañu taxaw nañu temm ci tubayul ko moom Farba Ngom, nekk ci wetam ngir xeexle ko. Sud Quotidien bind ne combat baa ngay jax, gaañu ñoo ngi ci yoon ngir lever immunité parlementaire bu honorable député Farba Ngom. Mbokki politique yi mi di waa APR ne lii lépp pexe Ousmane Sonko la, waaye nag na xam ne fi la ñuy fekk, danañu taxawu Farba Ngom ba fu mu yem neex. Walf Quotidien nañu waa APR jug nañu, li leen ñulug bokk na ci li ñu bëgg a def Farba Ngom ak it seen militant yi ñuy jàpp di tëj ci kaso bi. Pharaon de la cité Kër Góor gi, demi-dieu, Walf Quotidien nee nañu mooy ni Mansour Faye tudde Ousmane Sonko mi mu jàpp ne li xew yépp moo nekk ci ginnaaw. Ci kaw journal bii di L'As, moom Mansour Faye ma nga fa mu fay wax ne dama tiit, tiituma ngir sama jëmi bopp, ndax man at mi ma juddu ragal juddu wu ca, waaye li ma tax a tiit mooy ñi ñu dénk réewum Sénégal ak fi ñu nar a jëmee réew mi. Le Public Quotidien xëye ko moom Mansour Faye ma nga fay wax ne bu garab yi doon fàq suuf si jalaañoo dootee dinañu taxaw ñàkkante ko ak ñi ñu bëgg a sànk, te dafa yàgg rek, waaye ñun ñooy am ndam ci seen kaw. Ci kaw loolee lii Quotidien moom xëy na di ñu toppal tànki kii di Farba Ngom ba dañuy wax lu bari ci moom. Moom Farba Ngom mi nga xam ne lépp Macky Sall, fu mu toog di ko wax daye bi mu am ci biir APR rek, doole politique yi mu amee ci Fuuta ak li ko indi yooyu yëpp, lii Quotidien ñëwaat na ci ak ñun. Ñu dem ci Point Actu fekk fa laaj bu jara bàyyi xel. Communiqué bi pôle judiciaire financier génnee démb di cax 10 milliards ak ñett yu lëntum xelam yu mu fas yéene leeral. Journal bi mi ngi laaj mbaadu doomi Macky Sall ji di Amadou Sall moo ko tax di wax, ndax moom Amadou Sall en 2018 ñoo ngi ko fi doon tuumal ne dafay jaay ay auto V8 te kenn dédouané wu leen. Mahamadan Sarr borom Lansar Auto di doom ci Mbay Sarr mi moom Sénécartour, moom Mahamadan Sarr yéenekaay bi di Point Actu mi ngi ñuy wax ne ñoo ngi koy xal 10 milliards ak ñett yu mu encaissé ci diggante 2020 jàpp 2023 ak i contrat yu teyum xel yu doxoon diggam ak état bu Sénégal. Lat Diop ma ca kaso ba 4 weer boobu ak léegi, moom la journal Les Échos xëyee. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne Amadou Ba bàyyi na ko moom Lat Diop, ndax ba mu nekkee ci kaso ba ba léegi Amadou Ba dema fa seeti ko, du moom du benn membre bu mu àndaloon ci kuréel gi di Nouvelle Responsabilité. Mennam Aliou Sall daal yéenekaay bi ne nañu moom la ñu dégg ne léeg-léeg dina koy nimmi ko ak di xool ci lan la Lat Diop nekk. Président Macky Sall donte moom ak Lat Diop bari wu ñuy relation politique, Les Échos nee nañu terewul mi ngi koy bàyyi xel. 5 milliards yu teg 600 millions, maanaam 5 milliards 600 millions, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne moom la DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide, génnee financé ci ay ndaw ak i jigéen ci projet yu toll ci 8667 projets, te yéene ji mooy 11 milliards ci 2025 ci financement jëm ci jeunes yi ak femmes yi. Daam bi jiite DER di docteur Aïda Mbodj ci xët mu njëkk Vox Populi ma nga fay xamle xel mu dal ak xol bu sedd di sentiment de fierté bu mu amee ci li DER liggéey. Mu dolli ci ne amul benn département bu ñu bàyyi ci réew mi baa ñu ginnaawal ko. Le Quotidien nañu ginnaaw loolee it sa moom soxna Aïda Mbodj njiital DER weddina ba mu set wecc li ñuy wax naan ak gën a lante ak parparloo dafa am ci ni DER di doxale ci financement mi. Aïda Mbodj nee na loolee amul, waxi yàqkat la te sax mënut a nekk, ndax lépp la ñu digitaliser léegi. Léegi nag nañu dugg ci lambu ji. Manaat sër bu Modou Lo di Biram Ñing moom la Source A xëy di waxtaanal. Ma ngay xamle moom Biram Ñing ca waxtaan wa ne li mu bëgg moo di mbërëm mii di Modou Lo balay bàyyi lamb mu daanal ko Balla Gaye 2.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci.
Dikkati naa ñaajal ca ñëw jàll. L'Enquête Quotidien naan man CENTIF fi mu ne moo ñàpp waaf ci réew mi kay. Lu waay dégg ci réew mi, yéene kaay bi naan man CENTIF daal moo ko fi waxee. Blanchiment de capitaux yi CENTIF a koy réglé ci réew mi. Las yéene kaay naan kon ma ñëw rek. Maadu moo tax Mansour Faye tàmbali naan j'ai peur. Moom ancien ministre Mansour Faye ma nga naan tiit naa de. Source a mel ni ku naan kon ñoo yey tiit de, ndax procureur moom ma ngay doxal. Mansour Faye naan tiit naa. Machine bu jub jubal jubbanti bi day mi ngi fii. Mani la ma nga naan rëng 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 di lonk kay. Rouleau compresseur bu Pastef nag accéléré fa yàllaaxu. Pas yéene nag mooy ba dëgër. Rëng-rëngi rëng-rëngi ne ñàpp waa APR ak seeni allié, gannaaw bi nga xam ne ab commande daal moom pharaon ba ca cité kër góor gi def na ko. Yéene kaay bi naan mentention en attendant ñu jot ko li Farba Ngom mi moom parquet bu pôle judiciaire financier bi jàpp na patron bu société boo xam ne dañ koo soupçonné ne dafa ñaabar ñaabare alalu askan wi, sàcc ko koy tëmbal glace def zirik naan 14 milliards ci sunu alal bal tàkkul sagar xeeñul. Lépp ak ci naan kon foofu maa Fa mën tribune yéen kaay naan kon may leen ma ma ñëw. Xam nga Farba Ngom nag, bu dee ab complice la ci càcc, ñan ñoo ko yónni, ñan la bokkal càcc gi? Lii mooy laaj bi. Procédure nag tàmbali nañ ko ngir ñaabar ñaabaree Farba Ngom kay teggi immunité parlementaire am. Le Quotidien naan man rigal sa baaraam. Moom Farba Ngom ñu war ko faase ni gom di def crayon. APR di woote appel à la résistance contre Ousmane Sonko. Tribune yéen kaay naan ma dikkaat, ma ne ko acca mun ma APR nag ma ngay tuumaal Ousmane Sonko, di woote résistance, di sàkku unité force républicaine yépp ñu jaamaarloo ak li nga xam ne ay dérive lañ ko daal di dippeete mu nekk ci réew mi. Sud Quotidien naan man Farba moom amoon na fi, boo moytul daanaka dina ko dégg ci réew mi rek, ndax ëllëg moom député bii di Mouhamadou Ngom dees na nag teggi malaanu kiiraayam. APR jiñ ko Ousmane Sonko, fas yéene taxaw nag taxawaayu badañee nguufaan ci kaw Farba Ngom ba xeer wu ko nara dal dal leen ba nuppi. Yéene kaay bi mel ni ku naan leen yaatu leen ginnaaw de, ndax Farba moom fa yallaahu lay dal ci kawam moom mi ngi nii di ñëw. Vox Populi naan maan APR ngay naqarlu. Mansour Faye naan tiit naa, waaye tiituma ci sama bopp, ndax xaw ma tiitaange, waaye damaa tiital samam réew. Tribune yéene kaay naan maan moom sóora càmmiñal mareem ma nga naan rouleau compresseur bu régime pastefien bii accéléré nañ ko te dina dal ci ay responsable yoo xam ne ciblé nañu leen te ñu nekk ca APR. Le point ci naan maan moom sóora day coowal Farba lii moo ko daal di tiital, naan Farba mësta gérer alalu askan wi. Lan moo tax nag ñu fas ko yéene tëñ-tëñal nii? L'Enquête naan maan coow lu ca bëndub teen ba gaañaamul baaga, waaye coow li réew mi moom CENTIF moo ko yëngal daal di gësëm. CENTIF nag jébbal ay rapport yoo xam ne doy na waar, ay koppar yuñ ciy jokkoor maajoor jokkoor leer ba mar day taali, alalu askan wi ñu jël ko saax-saaxee ko, sàcc ko, def ci seenu gafa. Yéene kaay bi naan maan moo ne tension ah, ndax CENTIF nii la mës a liggéeyee. Justice kay lan doon jébbal dossier te du def liggéeyam, waaye bii yoon am na ci tur yoo xam ne su leen yeboo seeni mbokkuuti ñaan, ndax nag CENTIF tudd na leen te yoon moom kumba am ndey kumba amul ndey la fi nekkee fi mu ne jub-jubal jubanti jàpp rek. L'Observateur naan kon révélation yi bëri na ci rapport bu IGF soxal 29 milliards yi nga xam ne diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang lu ne waxante nañ ko ci. Yéen kaay bi naan maan mani la document bi ci boppam xamle na dëgg ji, te pôle bi nag fas na ci yéene ne ñàpp def ca liggéey. Mamina Daffé nag Ibrahima Ciss, ku jàpp ne ñoom la ñu njëkk jàpp te ñoom la ñuy mujjee jàpp, juum nga de, ndax nag jàpp gaa ngi nii. L'Obs naan maa ngi gis ñaari daaj nag parquet bi teg na leen gët, te ay enquête moo wane ni seeni yor ci boppam baaxul woon. Libération yéen kaay naan maan fi mu ne parquet financier bi day moo poñe réew mi, actionné na dik nag ci coowal titre foncier 1451 R ga, ubbi nañ ceeg enquête coowal 94 milliards ba. Yéen kaay bi naan maan léegi mu leer, ña nga xam ne ñooy nonos ndem si yàlla mbëgur meng nee nañ coowu dem ca partie civile ga. Walf Quotidien naan maan booba Ousmane Sonko ma ngay jéem a sakkanal nag poosu nguur gi, nee na wajaase yi nga xam ne bari na dees ko wàññi. Les Échos naan kon ak lu mën a am fàttali Ousmane Sonko naan kon APR yeewu na te coowal Farba Ngom lii moo ko yee. Ñu war a amal rassemblement boo xam ne résistance daal lañ ci daal di woote. Waxtu woowu moom Lat Jóob ci boppam ma nga naan Amadou Ba tiggi na mbagaam sama bos, waaye tam ay àndandoo démbam fàtte nañ ko 4 weer ci kaso bi, gisul am déggu ko, amul benn kàngam ci nouvelle responsabilité bu ñëw seet si ko. Aliou Sall képp kott moo koy seet si, te sax président Macky Sall mu ma warooloon kàddu ba génn ci partem ma nga koy nimmiku. Le point ci naan man Sall ngaari lam tooro buur gene na waaj, ndax doom ja Amadou Sall la ñuy laaj mbaadu nag justice ci boppam boo moytul moom la rëñ rëñi jëli, ndax Mahmadan Sarr mii encaissé diggante 2020 2023 lopp 10 milliards ci suñuy koppar ci ay contrat yoo xam ne daf ko xaatim ak état bu Sénégal te mu cey xel. Doomu président Macky Sall waxtu woowu ci 2018 ña ngi ko doon jiiñ ne da doon jaay ay auto V8 yoo xam ne kenn dédouané wu leen woon te mu doon ko jaay ay téeméeri téeméeri million. Patron bu Lansar auto di Mahmadan Sarr mi ñu tëj kaso, doomu Mbaye Ndiaye PDG Sénécar Tour la. Yéene kaay bi nag sampub laaj mbaadu nag Amadou Sall ci moom ci boppam la yoon bëgg samp fi mu ne. Tribune yéene kaay naan kon ak ku mën a samp jàppal ni góorgóorlu day samp nag cukkeelam ci coono yoo xam ni maar day taali. Góorgóorlu ma ne la yéene kaay des média bi naan man ma nga samp toog di xaar ay saafara Ousmane Sonko borom livre solution, ay solution góorgóorlu di ko xaar ci moom ci njëg yi nga xam ne warees na ko wàññi. Te nag li gën a jam ci bëgg-bëgg góorgóorlu moom moo di wàññi teg njëg yi. Ñoom askan wi am yaakaar ci nag moom PM dina gaaw joxe ay ordre ci wàññi njëg yi, ndax nag dund gi cher na, njëg yaa ngi yokku saa su ne te furaas saafara génn gu ci. 24 heures yéeni kaay naan man waxtu woowu méngale transport ba mu méngoog jamono, contrainte juridique yi ñu daal di koy taxawal, logistique, administrative, fiscale ak financière. Yéeni kaay bi naan man moom président Bass day sóob na loxoom nag ngir ñu appliquer conclusion yu états généraux yu transport yi, joyanti ko la bëgg ci réew mi. Président Bass nga naan na ñëpp jaar ci yoon mooy dëgg. Vox Populi naan man démb dee waccax na yat wadal suba teel. Yéeni kaay naan kon diggante douane bi waaye tam ambassade bi yëngal na gësam. Vox Populi naan man gannaaw impôt douane moom colonel Babacar Mbaye remplacé na fa colonel Mbaye Ndiaye. Le Point naan man colonel docteur Mbaye Ndiaye artisan ci.
Wàllu modernisation bu douane bàyyeekoo na fa gannaaw performance yoo xam ne dee su ko laam-laameeti ci mim réew. L'évidence yéen kaay naan man ci tëggug Jeux olympiques de la jeunesse yi ak couac yoo xam ne am na ca, moom président Bass daal kontaanul, mer na ba futu, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tribune yéen kaay naan kon waxtu woowu yóbbante ak xala ña nga xam ne ñoo génnee Pastef mer nañ ba futu, di sàkku nag ñu dugal leen ci fonction publique, te loolee ña ngi cay interpellé président Diomaye. Yéen kaay des média bi naan maan waxtu woowu Alioune Tine, loi d'amnistie bi ma ngay sàkku ñu abrogé ko ci parti, bañ a abrogé ndoo lépp mu andi jiixi jaaxa. Le Soleil yéen kaay naan kon salaire yoo xam ne baaxul ci réew mi, jafe-jafe yoo xam ne daanaka ñàkk lay daal di nuru, ay lenteur administrative tax na nag médecin su ndaw si, waaye itam pharmacien su ndaw si ñu ngi bàyyeekoo Sénégal dem màngaani bitim réew. Waxtu woowu L'Observateur naan maan patronat sénégalais day daal dina yëngu, ma nga mel ni fi mu ne yaram mu màggat foo lamb ma ngay metti. Alternance générationnelle ak démocratie interne lañuy sàkku, fipp nag daal di am ci biir patronat bu réewum Sénégal. Ay kàddu tàmbalee jug, tàmbalee kay foor ngir sàkku nag alternance générationnelle. Loolee nag ñu sàkku ko nag ci dirigeant yi, waxtu woo xam ne bureau exécutif bu conseil bu patronat CNP ba war na daje tey jii. CNP bu Bay Diagne, CNES, MEDES, groupe Atepa ak ñamu àndal, C50 PN Abdoulaye Sylla, seenu ndaje gii dina yëngu wala ndax organisation patronale gii fi mu ne daal dina ñuy jaamaarloo ak fipp goo xam ni maar day taali, gannaaw bu sëriñ bu bi nga xam ne moo jiite Union nationale bu chambre bu commerce, industrie ak agriculture ci Sénégal xamle woon ni mani la désorganisation ak coppet goo xam ne secteur privé nekk na ko ci réew mi, waaye itam dirigeant patronat yoo xam ne kenn musul puus, kenn musul paas. Ginnaaw génnuk UPIC, Union des prestataires industriels et commerçants du Sénégal, nga xam ni kon yokku nañ cere dool li ñeex lakk daay bi. Moom Amadou Seck mu xam na ni organisation patronale yii dañoo war a tàmbalee nag samp laaj ci seen mode de fonctionnement ak nañuy liggéey, waaye tam mu gën a ànd ak démocratie, ndax nag loo ci mën ci déggit patronat gii du ab propriété privée ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.